على الآيات والذكر وفي فيض من العطر. هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر على الآيات والذكر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit yi ñuy déglu ci seen chaîne Kajoor Actu, ñu ngi leen di ziyaara, di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla, Yàlla boole ñu baal. Ñu am mbégte ñëwaat ci seen waxtaan wi ñu tudde Fi Zilaali Ramadan. Fi Zilaali Ramadan muy aw waxtaan wu leen Kajoor Actu di amal ci koor gi. Di ñëwaat ci sunu ñetteelu bind. Sunu bind bi paase ñu ngi taxawoon ci benn point ci sunnay koor, te mooy xëdd. Tey ñu ñëw bëgg a ñëwaat ci beneen point, mooy taajilul fitri, gaaw a dog. Dog sunna la, waaye la say sunna mooy bu jant bi xësee so nga dog sa koor, bañ a continuer koor gi wax naan damay xaar lii wala damay continuer ba heure sàngam. Bu jant bi xësee so, la say sunna mooy nga dog sa koor. Loolu ay xadis yu baree baree bari rot na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ñaaxe ci gaaw a dog koor. Bokk na ci xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: laa yazaalu nnaasu bi xayrin maa ajjalul fitra. Mu ni nit ñi dey duñu deñ mukk di am aw yiiw, wala duñu deñ mukk di am lu baax feek ñu ngi gaaw a dog seen koor. Am na ci beneen xadis boo xamante ni Abi Hurayrata radiyallahu anhu moom moo ko solo. Abi Hurayra ni an innabiyi sallallahu alayhi wa sallam qaala: qaala Allahu taala: ahabbu ibaadi ilayya ajaluhum fitra. Abi Hurayra mu ni jële na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ni Yàlla buur bi subhaanahu wa taala day nee na: ki ma gën a bëgg ci sama jaam yi mooy jaam bi nga xam ni day woor, waaye bu wooree dafay gaaw a dog kooram. Loolu it ab xadis la boo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ci doon ñaaxe ci gaaw a dog. Mu am it beneen saxaaba bu ñuy wax Abi Atiya, moom it muy nettali ni dama dugg kër yaay Aïcha, sayyidatuna Aïcha, mu ni man ak Masruuq. Ñu wax sunu yaay Aïcha ni ko, nga xam ni mooy ummul muminin, ni ko ñaari waay day ci saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nii, kenn kii daal day gaaw a dog kooram, gaaw a julli timis, waaye keneen ki ci des moom day yeex a dog kooram, day yeex a julli timis. Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha laaj leen di leen anakan ci ñaar ñooñu mooy gaaw a dog kooram, gaaw a julli timis. Abi Atiya tontu ko mook Masruuq ni ko Abdullah Ibnu Mas'ud lañ ci jublu woon.
Abdullah Ibnu Mas'ud. Sayyidatuna Aïcha ni leen Abdullah Ibnu Mas'ud boobu day nga xam ne mooy gaaw a dog kooram, gaaw a julli timis, loolu muy jëfe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la doon jëfe. Kon nga dégg ci xadis bi ni koor dog ko, teel ko dog sunna la, waaye nag waxuñu it ni teel a dog koor sunna la nga nekk sa sunna soosu ba yeex a julli timis, ndax timis muxtaaram dafa gàtt, comme ni nga xamante ni noonu la ko boroom al Axdar yi waxee te ba muy wax waxtu muxtaaru timis ba mu segsee ni wal muxtaaru lil maghribi qadru ma tusalla fiihi baada shurutiha. Mu ni timis daal Muxtaar wa nam toll, mu ni kemuk lu toll ni lan koy julli, mu ni noonu la timis toll Muxtaar ba. Kon da ngay jàpp ni muxtaaru timis 4 minute 5 minute à peu près ci loolu lay toll, wala lu ko yées tuuti. Loolu nag léeg-léegi da ngay gis ñoo xam ni dañuy woor ba ngoon nekk ci seen ndogu, nga wax leen ñu ni teel a dog sunna la. Dëgg la, teel a dog sunna la, waaye nag dog sa koor lan wax, waaye waxuñu jël sa mburu mu toll ni macha allah nga def sa lu nekk, nga xam ni pour nga jeexal ko dana lay jëlal benn temps, nga pare sa soog a naan sa ndox, soog a gàllaxndiku, soog a jublu sa timis ja. Léeg-léegi loolu boo moytuwul di nga bàyyi li nga xam ni mooy muxtaaru timis. Kon la say sunna daal mooy dog sa koor, ginnaaw bi nga dogee sa koor fasal yéene julli, waajal julli, julli timis. Bokk na ci yi nga xamante ni it mooy sunnay koor wala sunna la ci dog, mooy ñaan, adduaa inda al iftaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñuy jàngal ni aji woor ji day ak ñaanam jamono bi muy dog kooram, ñaan googu kenn du ko delloo. Kon foofu it jullit bi war na fee profitoo période dog, heure dog, mu profitoo ci gaaw a dog kooram, waaye diggante boobu mu profitoo fa gaaw a ñaan. Waaye léegi boo moytuwul jamono ji ni muy tëddee, sketch yi, théâtre yi, loolu mën na la empêcher yaa ngi dog sa koor, waaye sax di nga fàttee ñaan, te foofu dañuy fàtte ni waxtu nangu ñaan la. Jullit bi war na fee profitoo bu dogee kooram mu ñaan fa, concentré wu ñaan ba kere muy julli timis, ñaan bu baax. Waaye léeg-léegi yu mel ni théâtre yi daw, nga xam ni heure yooyu lay daw, dana la empêcher nga nekk ci télé bi di seetaan, boole kook sa ndogu ba fàttee ñaan. Léeg-léeg it nga yàkkamtee dog rek tiim li nga xamante ni mooy ndogu li ba fàttee ñaan ci waxtu woowu, te waxtu woowu waxtu nangu ñaan la. Ñaan yi foofu nag kenn tënk ko, jullit bi mën na ñaan lu ko soob ci mbiru àddunaam ak mbiru àllaaxiraam. Waaye daal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom daana ci ñaan ñaan gi ñuy waaj a wax, daana wax: dhahaba adh-dhama wabtallat al-uruq wa thabata al ajru insha allah. Ñaan googu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko ñaan.
Waaye it tekkiwul ni lool rek lan war a ñaan. Loolu sunna la nga ñaan ñaan googu, waaye bépp aajo boo xamante ne si am nga ko, moo xam soxlay àdduna la, moo xam it ñaanuk luy jagal sa àllaaxira, Yàlla buur bi subhaanahu wa taala moom moo yore mbir yépp, te moom la ñuy ñaan, te moom mooy maye, te moom moo wax ni ñaan leen ma, ma may leen. Wa ida sa'alaka ibaadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daa'i ida da'aan falyastajibu lii wal yuminu bi laallahum yarshudun. Kon mbokk yi, loolu it ab point la bu am solo ci wàllu dog koor, ci wàllu teel a dog sa koor, waaye it ci wàllu jamono ba ngay dog nga profitoo ñaan, waaye it nga bañ a nekk sa ndogu la rek ba waxtu timis wa it muxtaar wa raw la. Kon xam naa dañuy taxawaat ci tomb boobu ba ci suñu waxtaan wi di ñëwaat, ñu daal di ñëwaat ci beneen tomb incha allah. Ñu ngi dégg, ñu ngi jéggalu ñëpp, di leen balu àq, di wax ni lépp loo xamante ni njuumte la, suñu gàtt xel la ak suñu ñàkk xam-xam ak suñu ñàkk fasaa. Lu ci jubit ñu koy sant sunu boroom subhaanahu wa taala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.